Metti la. Ma nekk di liggéey jànk, di travail afaanati di ñëw. Yaa ma gën a xam daal.
Mais liggéey bi lan la woon? Yan nga doon jànkonteel?
Non, li ma doon jànkonteel.
Yaa ngi wax léegi min na daan min.
Waaw, dama doon daan doole nag.
Bi nga jógee ci loolu wala lan nga ci dund loo xamante ne mën nga ko partager peut-être?
Waaw, loolu nag moom laa njëkk a liggéey, liggéey jànk laa ci dund nag, waaye Yàlla dafa ma cee suturaal.
Fii Dakar.
Fii Dakar. Yàlla mus na ma cee suturaal, musuma cee am loo xam ne lu ma jànkonteel wala ñu def ma ci lu ma metti. Waaye avant may egsi fii, ci liggéey jànk laa njëkkoon. Ba tey nag Yàlla ñëw.
Bi nga jógee ci jànk?
Ba ma jógee ci jànk, après ma ñëw di jug di liggéey, di jaayantu avant may am place yooyu daal. Ma dem nag ba Yàlla ma ne man est-ce que ma mën a def nag di pour yor natt bi, pour jàppale xale yi nga xam ne amuñu doole. Pour jàppale leen, bu commencé bëccëg 2000, ku tegg am 100 000 francs. Ba tey ba million ngi ñëw. Waaw, noonu foofu laa commencé tàmbalee fii egsi ba fii tey.
Mais aujourd'hui yaa ngi koy wax léegi, ci natt lañ la gën a xam, bien vrai que entrepreneuse nga quand même. Il faut rappeler aux téléspectateurs que yaa ngi yëngu ci e-commerce, vente en ligne, malgré que sax am nga ay boutique. Mais bu ñu taxawee ci natt yi, parce que dafa nekk fléau boo xamante ni nag jamono ji c'est mis en avant. Boo duggee ci réseaux sociaux yi, deux trois mouvements, di nga gis ay affiches yu ñu bind tontine diw, contacter diw, et cetera. Natt bi nga njëkk a def nee nga 2000 la.
2000 la commencé woon.
Ku teggi am 100 000.
Ku teggi am 100 000 chaque 5 jours.
Nga jógee ci boobu.
Ma jóge ci boobu, ma dem ci bëccëg 12 500. Ku tegg am 6 millions. Ba tey millions ngi ñëw.
Yan problème ngeen di jànkonteel ci?
Non, natt yi moom na fi jóg moom, ku ne buñ la waxee ne ñun duñ ci am ay jàngante problème day métti, ndax client yi dañuy sonal. Waaye ñoom lañ fi am, ndax xam nga lu tax? Boo bëggee dara, dangay def dara, te boo opte jógee ne dangaa opte pour jàppale nit ñi, dangay muñ ta Yàlla tax. Ñun dañuy wuy téléphone ba sonn, sama assistante dañuy wuy ba sonn. Man jaal ba jaakam damay wax ak nit ki nii sax mu ne ma danga maa ñàkk kersa wala du fekk du loolu. Dafa nekk li koo xam ne boo yoree la alalu jàmbur, faaw am na noo xam moom ngay doxalee. Man aw ma benn problème. Waaye ñàkkuma kees sa defuma dara. Waaye xam nga dafa toll foo xam ne boo yoree liggéey jàmbur wala nga yor xaalis jàmbur, xaalis moo nekk loo xam ne dafa doy waar. Ndax boo ko yoree am na noo koy yoree. Bañ na ko ba ma yor, dama dem ba yor natt yi na fi jeey, affaire bi sonal ma, ma jël assistante di leen fay. Nii ma lay waxee nii rek, am naa six assistantes.
Yooyu fay?
Yu may fay pour natt yi ñu koy gérer.
Mais yow natt yi loo ci am kon, Fanta?
Non, natt yi, dama ci def te Yàlla tax rek. Dama ci def te Yàlla tax rek.
Mais aujourd'hui yaa ngi koy wax léegi, nan la nit di bokkee ci say natt? Parce que nag tëba tëb rek dugal affiche ne ku bëgg a bokk wooteel numéro bi, ñu jub ak ñu jubul ñëpp booloo.
Ñëpp jaxasoo.
Waaw, nan ngay xamee ni réellement kii nattkat la wala kii du nattkat?
Waaw, loolu dama ci am yaakaar rek. Loolu dama ci am yaakaar rek. Ndax damay dugal sama vidéo ne natt bi bëccëg nangam la, ma dugal ko sama TikTok ne numéro baa ngi noonu, woote leen téléphone.
Numéro baa ngi noonu, woote leen.
Woote leen téléphone wala ngeen vocal message. Waaw.
Mais yow rek ku ñëw bokk.
Ku ñëw bokk.
Mais Fanta, nooy def ba xam ne ñii ay nit ñu jub lañ?
Waaw, du ma xam ne nit ñi jublu, ndax boo duggee ci natt bi dama naan la bañ na ko, damay sama vidéo, ku ko natt ci heure ma teggale ko ci heure. Ku ko natt ci heure duma la ko tegg ci heure. Waaw, boo nattee nag jub natt bu normal, ma teggale ko ci heure. Waaye bu nekkee da ngaa normalul, ma génne la ci groupe bi, remplacer keneen ba natt bi jeex, li nga fi teggoon ma jox la ko.
Aujourd'hui ñu ngi lay gis aussi ngay jëflante ak ay célébrités yu mag fii. Fan yële ñu génn, gis nañ la nga laale ak Papichou, gis nañ la nga laale tamit ak Babacar Bongo su ma juumul. Loolu yëpp jëm ci natt bi. Est-ce que à ce rythme du la yàqal say nit?
Non, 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 Papichou xam nga erreur la rek. Li ma wax du génn naa leeral Sénégal yëpp xam. Te bu dul dara sama càmmin la, waaye xaalis moo nekk dafa doy waar. Li may wax rek, nee naa la boo jiitee yor ay xaalisu mbooloo, dangay am looy bañ. Doo xool lu neex nit. Loola waroon erreur la woon maag Papichou daal. Te erreur bi jeex na.
Mais yeneen nit ñi, parce que à chaque fois dañ lay gis ngay laale quand même ak ay nit ci TikTok bi, booy def ay live. Yooyu yëpp natt yi la wala dafa am yeneen peut-être yoo leen di seq yoo xamante?
Non, non, yooyu yëpp rek xam nga rek soo bisu natt bi rek la. Soo bisu natt bi rek la. Man awma benn problème, waaye ku ma tooñ rek dëkk bi day yëngu à tout moment.
Mais Fanta tamit nga neexaale tam. Nga neex Fanta di wax ay yu neex.
Déggal loolu.
Waaw, fan yi quand même dañ lay gis ngay jaay ay yëf. Il faut dire aux Sénégalais que entrepreneuse nga, maa ngi koy wax léegi. Mais marque yi ngay jaay sax na nga koy waxee. Loolu
Billaay, ay Louis Vuitton, ay Gucci.
Ay lan?
Ay Louis Vuitton, ay Gucci, ay Ndon Temps, ay fer bi joo yëpp am na.
Waa ñooñu ay ñan la, ñan marque la loolu, Fanta?
Yooyu samay marque la, maa ko jëlee Siin. Ma andi ko.
Gis nañ tam benn TikTok boo xamante ni challenge nañ ko dëkk ak dëkk, Fanta.
Dëkk ak dëkk, waa boobu maa dem dëkk ak dëkk. Dëkk ak dëkk wutal leen ay bagages yu baax. Loolu damaa jóge foofu ñëw ba Siin, fay oto boo xam ne fay naa ko 50 000. Ma jóge fa dem dëkk ak dëkk pour wutal xale yi bagage yu baax rek.
Léegi dëkk ak dëkk bi daal c'est.
Dëkk ak dëkk bi day wàcc, dëkk bi nga à tout moment bu conteneur bi wàccee. Waaw.
Mais gis nañ tam ci TikTok bi keneen koo xamante ni indi na ñaari conteneur, ñu naan kii Fanta lay defanteel, moo fi xaalis, Fanta moo fi njëkk indi ñaari conteneur. Yooyu itam boo koy dégg, du la découragé?
Ndax non, du ma découragé, ndax xam nga lu tax? Ku mën xam nga, ku mënul xam nga. Loolu du ma mus a découragé loo. Waaw, ndax lu may def dama cee dëggu. Waaw.
Seen banlieue bi, réseaux sociaux peut-être moo tax ñu xam la, xam ku mel ni Mame Ndiaye, xam ku mel ni Mami Cobra, xam Dikku, xam Mama Vulgaire, xam Zal Mbaye, xam ñeneen ñi, mais à chaque fois c'est la guerre entre vous. Lan moo doxul?
Comme guerre bi.
Mais dañ leen di gis rek, kii bu laalee kii, kii laale kii, te seen lépp ci réseaux sociaux yi ngeen koy fajee. Pourquoi?
Non, loolu liggéey rek la, affaire showbiz rek la.
Non, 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 non.
Affaire showbiz rek la. Dañ koy def fi bandi rek.
Non, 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 Fanta.
Affaire showbiz ñun xamante ne ñun ñëpp. Maman Vulgaire, Mame Ndiaye Savon, Zal Mbaye, ñun xamante ne ñun ñëpp. Ñun ñëpp a doon ànd. Affaire bandi rek la.
Mais affaire bandi dañ naan sax ay Fanta mooy jaxase xale yi, moo dem ci mama wax ko lii, dem ci kii wax ko lee.
Mi ngi noonu nag.
Maam taxaw waat, maam day waat ci affaire showbiz moom.
Ah, loolu du dëgg moo tax mu waat. Luñ ne maa jaxase maman Vulgaire rek mama maamu ndaw. Loolu du dëgg moo tax mu waat ci.
Mais ban taxawaay nga taxawee ci seen biir? Parce que c'est important peut-être ngay wax ci média bu crédible. Parce qu'il faut dire que temps d'antenne aussi, c'est important. C'est important nga leeral sénégalais yi peut-être image bi ñu am ci yow, parce que ñu ci bari dañu jàpp réellement ni peut-être yaa nekk ci diggante yi, yaa nekk di leen dóorante, loolu moo tax ñuy defee ni ñu defee, et cetera, et que yow aussi bëggoo keneen ku yor natt. À chaque fois yaay bëgg yor natt yi, mais natt bu fiable, keneen ku yor natt nga tëggal ko, taal ko guerre.
Moom nañ nangu nag.
Keneen ku def natt nga taal ko guerre, directal ko. Yooyu yëpp aussi soo koy dégg tey, boo amee opportunité leeral, est-ce que doo yaatal rek?
Non, comme ma leeral sama digganteeg natt bi. Man terew ma kenn yor natt. Waaye damaa bëgg pour xale yi nangu natt bu fiable, man maa ko yor. Ndax nee naa la TikTok bi ba muy sàjj, maa fi njëkk a yor natt TikTok. Comme bu may sant Yàlla, bu xale yi toppee sama ginnaaw, damay sant Yàlla. Ndax xam nga lu tax? Oto bi ci kanam kenn du ko korne, bi ci ginnaaw la ñuy korne. Ndax tubaarka dama gëm sama natt, dama gëm si sa xam man maay kan, dama gëm si sama jub, dama gëm si sama wóor. Man sama natt laa xam, natt keneen xaw ma ko, wóoruma. Waaye sama bos gëm naa ne moo assir, moo jub, moo wóor, moo maay tegg ci heure, di ko natt ci heure.
Xale yi.
Xale yan la?
Xale yi, taxawaay, sa taxawaay ci biir gune yi, parce que c'est seen biir sax, parce que du ma ne sax ay gone ngeen, parce que yéen ñëpp c'est la même génération. Sooy dégg yenn ci ay commentaires ñu koy def ci yow, lan la lay def?
Non, commentaire moom tubaarikaal, li may wax sax sama live, nee naa la ku ma bindal négatif bu bon, damay foog ne mes nga ma wax wala bagage bi nga yor ñaata nga koy jaayee. Man du ma dégg wax ji ñaaw, ma chérie, ndax xam nga lu tax? Or laay takk moo tax. Commentaire tamit kenn du ko fi bañ ci réew mi, ndax nee naa la boo bëggee woo opté yaa nekk ci TikTok bi, doo bañ wax ju ñaaw, doo bañ commentaire.
Mais amoo benn problème ak ñi nga xamante ni ñoom ngay liggéeyal? Bu ñu amee problème itam, est-ce que di nga ciy dox réellement tànk yi nga ci war a dox? C'est important.
Non, bu nekkee cadre bi ñu may liggéeyal moom, laf cat moom. Loolu laay wax, ndax amuma ci benn problème. Ñu ngi may liggéeyal, gàddil ma samay nat, di ma liggéeyal normalement, problème amul, dara amul. Laf cat te boobu ba tey, ba ma daree sos natt ba tey, ñoom laa àndal. Ñu gore loolu ànd ak man, ñu comprendre ma ànd ak man, te Yàlla rek tax.
Mais ñeneen ñi, yeneen xale yi, comme ñu ma filim léegi, ku ne umpalewul ne Zal da doon liggéey ci maam, xëy xëy bàyyi. Maman bi doon liggéey ci maam, xëy xëy bàyyi. Ñoom ñëpp ku ne ber nga sa daara. Mais ba tey gis nañu ne seen diggante yi rataxul. Est-ce que dox nga ci réellement, Fanta, li nga ci war a dox?
Waaw, ñoom seen diggante moom, démb rek a ci mujj ci maam ba ma demee, wax naa ko, nee naa ko yaa ak ma maam munoo leen bàyyante. Te ak bu yàggul léegi nga gis maman Vulgaire ak maam dañuy juboo. Zal Mbay ak maam mu ndaw xulowuñ. Erreur rek moo amoon seen diggante, Yàlla moo dogaloon ne Zal Mbay day jóge place maam.
Loolu kese la, waaye xuloo amatul, amul daal seen diggante. Man loolu laa jàpp.
Léegi pourquoi kon nit ñi yeb la yeb bu toll ni naan yaa leen di jaxase?
Waaw, dañ maa yeb rek. Waaw, noonu la, ndax tubaarikàlla man ba ma demee palaasu maam, nee nañ man maa dem ci palaasu maam ne maa teggal maam maman Vulgaire. Man nee naa la man sama natt, ku ma tegg dama lay dugal ci réseaux sociaux yi.
Mais looy dugal nit ñi tamit nag fan?
Waaw, damay dugal ndax xam nga lu tax?
Waaye nit ñi bu ñu lebee àddina nga dugal leen, ñëpp xam ne yor nañ xaalis.
Non.
Xaaraanu leen seen
Non, xam nga tax boo bëggee comme tey jii maman Vulgaire, su ma ko teggilee am naa droit vidéo ko. Maam mu ndaw démb ba ma ko teggilee 20 millions, dama am droit vidéo ko dugal ko. Kon ça veut dire ku bëggul ma vidéo la, en tout cas booy jël sama natt bu ma lay teggil dinaa teg na.